Ndeysaan, am na sunu mbokk bu baax bu faatu, ku bëgg xam-xam, ku jàng wàllu tubaab la, ñu di ko wax Cheikh Anta Diop. Kayit yi ma mujj jot ci moom, dama ko yërëm. Ndax dama yëg ni fa scientifique daan toll dem di war a nekki un mystique toll woon na fa. Xawma entourage am yëg nañu ko walla yëguñu ko, wante man yëgoon naa ko. Ndax mystique boo gis bu demee ba mëtal daldi nekk scientifique, ndax li mu yëg du ko mën a jottali nit ñi lu dul jaar ci li fi nit ñiy jànge. Moo taxit scientifique bu nekk bu demee ba mëtal daldi nekk mystique, parce que li muy laaj science, science du ko ko mën a répondre, moo tax mu di ko wuti ca côté ba ca des. Waaw, dama ko mujj yërëm ndax ñaari yëfa ko jaaxaloon. Nee na wóolu na ni màdd am na parce que ci lay liggéey. Wóolu na ni jawhar am na parce que màdd boo ci soree dana la joxoñ loo dootul xam. Waaye li mu xamul mooy ndax ci màdd lañuy jaar pour dem ci jawhar, walla jawhar alam mustaqil la bu nga xam ni boo fa jëlewul doo am tontal yi la daaray science di laaj. Ba fa seen liggéey tolloo, amoon na yaakaar ni bés bismil ilm sawfa tattasilu shahaadatu bil xayb. Moom loolu nangu woon na ko. Wante xamul ndax dafa am aalam jawhari walla dangay tàmbalee ni ci yi mu daan tudde particule X, nga xam ni bu ñu jaaxle rekk ni X muy rëms. Foofu sarxalu na fa ba tuuti mu dab mystique yi ma fa la faatoo. Mu mel ni ñoom Fariduddin Atta, mel ni ñoom Chibli, mel ni keneen, mel ni keneen, mel ni keneen. Tous les grands mystiques, tous les grands mystiques peuvent être considérés comme des scientifiques. Ndax wa inna lamasna sama, Sëriñ Babacar ni du asamaan ba Jibril nekk ci kaw rekk la. Fa wajadnaaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naqcudu minha maqaacida lissama faman yastamic al-aan yajid lahu shihaban rasada wa inna la nadri, wa inna la nadri. Conclusion rapport ba: wa inna la nadri asharrun urida Biman fi l ard bil binaai lil majhul. Waaw, yaxtaaju ila al bahth. Waaw. Urida biman fi l ard yaxtaaju ila al bahth. Am araada bihim rabbuhum, hada yaqin la shak. Waaw, am araada bihim rabbuhum rachada. Conclusion scientifique yi jëkk a dem ni dinañu bëtt ba génn galaxie bi leen Yàlla tëj. Ba ñu demee ba fa galaxie ba yem, nee ñu ceinture de sécurité ba ñu fa fekk, la leen ca gën a jaaxal mooy missile ya ko wër. Te booba bi ko Yàllay wax yonent bi, nit ci gëléem lay tukkee. Yàlla di ko wax missile yu nekk ca fa galaxie yi yem. Ceinture de sécurité yi wër galaxie yi, boo ko xoolee doo xam kiy yàq kana, doo xam kiy yàq kana, waaye kiy defar moom dinga ko xam. Waaw. Donc pour lu jëm ci wàllu Yàlla dootu leen sonnal, ngir xam nañu ni Yàlla mooy Yàlla, waaye kiy yàq lañu xamagul. Te dafa soxla ñu sosaat beneen école pour jàng ko, ndax dafa aju ci énergie, te énergie dañu koy jàng njàng mu metti, wante Yàlla feeñam dafa aju ci jawhar, te jawhar kenn du ko sonne, dañuy xëy rekk piqûre la ko mu jeex takk. Moo tax seen conclusion ba am na solo. Sëriñ Babacar daf daan wax ni wa inna lamasna sama, mu ne bul ni asamaan ba ñoom Jibril nekk, waxal ci kaw rekk. Waaw, ndax asamaan bi ñoom Jibril nekk, xam nga ndax mi ngi ci sa suufam déet? Wóorul, ndax bu fekkee daf la ndar kepp, ndax dinga tal kaw ak suuf? Doo ko tal. Moo tax ne bu ñu ne boo jàppee ba noppi bay def sa seede, na nga yëkkati sa bët jëme kaw asamaan. Mu ni déedéet, yëkkatil sa bët rek jëme ci kaw. Waaw, ba tey foofu kaw rekk lay firi. Ku soppoon xam-xam Sëriñ Babacar Sy. Waaw, te soppewu ko nag cofeelu sëriñ, daf ko sopp soppu scientifique, mystique. Dafa nekkoon l'un des plus grands intellectuels de son temps. Façon bi mu daan sonne ci xam-xam ak âge am, bëgg ko boole di recevoir nit ñi. Bu ko defee ci guddi gi dafa xul, sama naafila wàññeeku na ndax lecture. Guddi lay jàng, guddi lay bind, te wóoluwu ca kenn, boppam rekk.
Maa ngi def ci moom benn xasida ci koor gi. Am lu ma ko ñaan. Ma ni ko xam naa dinga ma jëppi de, ndax may nga ma te ñaanuma. Kon nag su ma wëññi ko di ñaan, gis li foofu ni du jeex a tax. Fa mu nekk, la fa nekk du jeex. Kon nag nanu ñaan rekk mu dolli. Waaw, di dolli rekk nag.